Man de ba tey damaa yéemu si jëf yi.
Góor guy sëy ak góor.
Mooy puuskat yi.
Jigéen guy sëy ak jigéen.
Astaghfirullah.
Góor guy sëy ak mbaam.
Jigéen juy sëy ak fas.
Góor guy sëy ak picc.
Subhanallah.
Góor guy sëy ak pitax.
Astaghfirullah.
Jigéen gi soppi awraam def takk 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 seen senti yooyu di sëy ak jigéen. Non, ñii gaaf lañu quoi.
Wallahi.
Je te promets.
Déet, ah, jàpp ci rek bu fi génne ji koy njóobeen bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah sama gars yi, maa ngi leen di leen ziar. J'espère que ni ngi am jàmm. Man maa ngi sant Yàlla bu baax. Bon, ma ñëwaat ak yéen comme d'habitude. Tey ma bëgg ñu wax ci affaire proposition de loi bu Ànd Sàmm Jikko Yi bi nga xam ne moom lañ dugaloon Assemblée nationale pour ñu modifier li nga xam ne moom mooy article 319. Bon, rejeté nañ ko, rejeté wuñ ko, ci la ñuy waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Hadj Mansour Diop bu Sen TV ak professeur Cheikh Omar Diagne. Bon, Hadj Mansour, coow li li muy bëri bëri, xam naa gars yi bëgg nañ cee am point de vue de l'islam.
Dañu bëgg am point de vue de l'islam.
Waaw, lu si Yàlla wax?
Yàlla dafa wax. Wa luutan iz qaala li qawmihi atatuuna alfaxisha ma sabaxakum biha min ahadin min alalamin innakum la ta'tuuna rijala shahwa min duni nisa bal antum qawmun musrifun.
Loolu mooy ñu doon def loolu jamono yonent Yàlla Lut.
Góor di sëy ak góor, Yàlla daf leen alak ci duppër ñu suuf si.
Subhanallah.
Yonent bi dafa wax ni.
Hadis bi leer na.
Hadis bu leer nañ.
Lu mu si wax?
Man wajadtumuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtuluhu faa'il wal maf'ul.
Maanaam
Bu ngeen fekkee ay nit yuy def jëfu yonent Yàlla, nitu yonent Yàlla Lut.
Maanaam góor yuy sëy ak seen moroom góor.
Kay defaati ak ka ñuy def, rey leen leen.
Ñoom ñaar wala ki nga xam ne moom moo soppeeku def boppam comme jigéen.
Faqtuluhuma la wax, rey leen leen ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp kon.
Kiy tëdde ak ka ñuy tëdde.
Kon ñoom gars yi dañ leen yërëm sax ne nañ ko criminaliser, kuñ ci jàppoon aussi tëj la rek, mais duñ la rey.
On est des musulmans ak ay catholiques.
Te vraiment amul benn si suñu ñaari diine yi bu ko nangu.
Boo ko Bible bañee, Alxuraan bañ ko.
Vraiment layam layam mi waratul am, nañ ko criminaliser.
Ñépp dañu dëppool, islamiste yëpp ne jarimatu lawaat min azamil jaraim.
Maanaam ngóor jigéen.
Mooy crime bi gën a ngand ci àdduna bi.
Position wu diine daal moo nekk noonu.
C'est très clair maintenant, ku wax safaanub loolu waxoo dëgg.
Man de ba tey damaa yéemu si jëf yi.
Góor guy sëy ak góor.
Mooy puuskat yi.
Jigéen guy sëy ak jigéen.
Astaghfirullah.
Góor guy sëy ak mbaam.
Jigéen juy sëy ak fas.
Góor guy sëy ak picc.
Subhanallah.
Góor guy sëy ak pitax.
Astaghfirullah.
Jigéen gi soppi awraam def takk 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 seen senti yooyu di sëy ak jigéen. Non, ñii gaaf lañu quoi.
Wallahi.
Je te promets.
Déet, ah, jàpp ci rek bu fi génne ji koy njóobeen bi. Bon, professeur, yow loo wax ci combat bi?
Lii confrontation la, du ay naxante.
Mu ni?
Lii xeex la.
Maanaam?
Maanaam dafa leer, y a deux groupes.
Ban ak ban?
Xisbu seytaane fi nekk, xisbullah.
Est-ce que
Góor jigéen ñi kese fi nekk ak ñi nga xam ne ñooy bañ góor jigéen.
L'essentiel daal, Yàlla wax na ala inna hizballahi humul ghalibun. Waaye léegi professeur, criminalisation bi bu jàllul, mbir yi naka lañ koy réglé wala lañ ko mujjee bàyyi mu banaal?
Ñun ñoo ko war a régler de nous-mêmes.
Si naka?
Bëgguñu attal suñu bopp, ndax xam nañ ni dañoo am ñu bëri ñee xam ne kaasu Karim yi la.
Moom de dafa waaye di xam nga lu ñëw furo dafa sadik ba yàqu.
Ak ñeneen ñu mel ni ñu raw Karim.
Di doy professeur ñu raw Karim.
Ñi nga xam ne bu ñu gisee góor jigéen ñoo koy régler suñu bopp. Man si ñooñu laa bokk.
Mu ni?
Su ma gisee góor jigéen naa ko régler sama bopp.
Di doy professeur.
Loolu kese moo tax bëgguma dëkk tubaab bi.
Ndax lan?
Ndax bëgguma romb ay góor jigéen, du ma si mën dara, ndax dëkku jàmbur laa nekk.
Léegi ci réew mi fii nag?
Fu ma gis ñaari góor jigéen, wallaahi dina rey.
I Est-ce que
Yoon si sam loolu ma jàngal. Léegi nag coow li mooy bu ñu bañee ma nekk di rayee ci mbedd bi.
Muy lan?
Bu ñu bañee ma nekk di rayee ci mbedd bi.
Léegi lan la ñuy def?
Ñoom ñoo war a voter la loi pour permettre Société bi nekk si jàmm.
pour jàmm am.
Merci, merci professeur, merci. Bon, c'est l'essentiel, c'est compliqué de, mais bon, yal na Yàlla aar ñu, sàmm ñu te musal ñu ci ngóor jigéen ak lu tax ci ñoom. Abonne-toi et like la vidéo, n'oublie pas de commenter s'il vous plaît, ngeen partage vidéo bi. Fay mooy fay loolu lañu gëm seen ambitieux. Jaajëf.